Comme ni ma leen nuyoo tout à l'heure, di leen wax ne da leen jàmm ci sama chaîne. Merci ci abonnement yeeg like yi. Bu ngeen duggee ci vidéo bi, la première chose à faire mooy ngeen like, partager ko, daal di abonné ci ñi nga xamante ne abonné guñu. Donc tey fi may commencer sujet bi moom mooy mariage yi nga xamante ne moo xew ci diaspora bi, amour la wala intérêt? Parce que premièrement li may njëkkee moom mooy, parce que nag muy ci wàllu góor ñi ak ci wàllu jigéen ñi, ñëpp la, fépp la, foo làmb féppay metti, pour te dire. Parce que tey damay commencer nag, parce que jigéen laa, commencer ci wàllu góor ñi. Léeg-léeg nga ñëw fekk xale bu jigéen boo xamante ne elle est bien établie, maanaam toog na, lijjanti nga ba xam ndax am na kayitam ak yépp, amul jëkkër, nga fexe dugg ci moom. Te yow lan la leer leer Yàlla ne ba ngay dugg ci moom bëggeel taxul woon. Da ngay dugg ci moom rek parce que xëy na nekk nga ci dëkk bi, yaa ngi fi bëgg a yàgg, nekk nga ci situation, bëgg nga këyit, mënoo koo am, def nga façon bu ne. Boo yegsee, gars yi li ñu lay njëkk a wax mooy boo takkee di nga am këyit, boo takkee di nga am këyit. Nga fexe nag daal di ciy dugg, jéem a nax xale bu jigéen boobu, dugg ak moom, nekk ak moom. Dina la jara nga toog pendant des années di ko muñ. Surtout nag début mariage yi moom day neex. Lu leen xale jigéen ñi wax da ngeen koy d'accord du moment que jotagu leen kayit bi. Luñ leen sant da ngeen koy def. Lépp lu ngeen am da ngeen daw indi ko ci biir kër gi, rien que parce que yéen a ngi xool kayit bi nga xamante ne yéen daal seen objectif tracé ngeen ko ba pare. Kayit gi la, kayit gi la. Donc di ngeen fa muñ bu jaree 1 an, 2 ans, 3 ans, di ngeen ko fa muñ ba jot li nga xamante ne moom mooy seen kayit. Bu ngeen ko jotee nag, la plupart du temps, qu'on se dit la vérité nag, bu dul ñëpp nag, parce que règle bu nekk am na exception. Bu ngeen xasee ba jot seen kayit, soppeeku am. Gis nañ ko fi, gisati ko fi. Ci ngay daal di commencer changer ki ngay nekkal, ci ngay doog a xam ne, parce que nag mbëggeel, nekk ak nit te bëgguloo ko moom day yàgg rek, waaye dina feeñ. Ci ngay commencer di sentir, di xam ne yow kii bëggoo ko woon. Ci ngay commencer peut-être am na nu muy demee, nga commencer ni kii dafa màgget. Waaw, dafa màgget, man donc jabar xale, comme am naa sama kayit daal, léegi dara desema lu dul ma dem Sénégal takk fa sama jabar bu xale bu ndaw, bàyyi ko fa wala ma indi ko fa. Waaw, des fois souvent nag, la plupart du temps, qu'on se leurre pas, parce que xam ngeen ni ngeen def ba am kayit, du ngeen takk fële ne ba yenu indi, parce que xam ngeen risques yi ci nekk. Donc la plupart du temps, beneen bi tamit mu ñëwaat ci moom mooy xale yi jigéen yi nga xamante ne da ngeen a nekk fii, ngeen établir am seen kayit, ak am kayit fii ni mu mettee. Façon yaay mille une façon boo xamante ne la fi nit di am kayit. Nit fanaan na fi préfecture ba bërsat pour rang, juste pour jël rendez-vous. Du da ngay dem ñu jox la kayit, c'est parce que da nga war a dem rang rek pour am place pour jël rendez-vous. Nit yendu na préfecture ba ngoon jot, dem ba yegg, dajale ay kayitam ba defe ne moom moo ci nekk, duñ ko jox dara, mu wàññeekuwaat ñëwaat. Nit toog na fi pendant des années di dajale ay preuve. Liñ naan dajale preuve moom mooy boo yoragul kayit mun ngaa liggéey au noir, di dajale say preuve. Ticket métro sax soo ko jëndee di nga ko denc, boo lekkee restaurant di nga ko denc, loo dépensé ci dëkk bi nga denc ko, parce que au bout d'un moment dañ la naan soo amee tant de preuve, boo ñëwee ñu may la kayit. Nga nekk ci boobu galère, nga sonn, yor sa kayit, dara desul lu dul nga toog war a mën a savourer sa kayit. Yow benn xale bu góor nga jógee fële, amaana yaa ngi doog a yegsi ci dëkk bi, mais liñ la gëmloo moom mooy boo yegsi ci dëkk bi rek, booy li nga war a lijjanti moom mooy kayit, kayit, kayit. Donc yow noo ko mën a amee baax na. Balaa maa dee, léeg-léeg nga dégg ci ñoo xamante ne dañ la naan sama yaay daf maa yónni, daf maa yónni, yàqamti ma. Mais attends, yow loo foog? Xale bi jigéen bi nga xam ne toog na fii pendant des années, galéré 10 ans, moo xam 20 ans wala 15 ans wala lu ko ëpp, toog fi ni galéré ba am kayitam. Yow nga ñëw defe ne nii boo ko takkee tey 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 rek nga foqati kayit bi am ko rek daal di dem sa yoon. Da ngeen di nax seen bopp. Affaire yi démarche la te temps lay jël. Donc c'est pas comme ça que ça se passe. Nit ki boo ko buggulee, mu leer la ne bugguloo koy kayitam nga bëgg, jéem a la wuti beneen pexe. Comme ni ma la ko wax, mun nga nekk fi am fi say preuve, boo ko amee nga dem wuti sa kayit. Doo sonal kenn, kenn du la sonal, waaye nga indi sa bopp ci problème. Donc man xale jigéen ñi laay waxal encore une fois, yeewul leen. Ku ci nekk xam nga ni nga amee sa kayit fii nii. Ñun ñëpp immigré yi xam nañ fi ñu jaar. Ku ci nekk ba nga galéré di sonn, yoruloo sa kayit, kenn fekku la ci. Doomu aadama jógee fële rek ñëw ñoo taxaw daan lay ne waaw takk la, di la gëmloo naka su dul noonu. Ubbi leen seen kaang yi, ubbi leen seen nopp yi, ubbi leen seen bopp yi, ngeen déglu bu baax a baax a baax a baax. Sëy gaa baax na, wante da ngeen tey ci ki nga xamante ne moom ngeen bëgg duggante ak moom pour sëy ak moom. Parce que en général lay wax, te bëri na fi, kenn bëri na fi. Règle bu nekk am na exception, mais fii dafee bëri genre naxaate yooyu. Chaque jour ñu gis ko fi ci problème yu mel noonu. Ah, man dama sëy ak moom ba mu am kayit rek mu dem yoonam. Dee leen tey, comme ni ma ko waxee encore une fois, boo dajee nit ki mu leeral ne yow dara desul lu dul da ngeen bëgg sëy, caaxaanu leen nag dëggantaan da ngeen bëgg sëy, t'es pas obligé d'aller à la mairie di signer ay kayit tout de suite. Bu la bëggee dëggantaan dina dem takk la takku jàkk, comme ni ñu koy waxee, te loolu valable na ñun ci suñu religion. Nga dem mu takk la takku jàkk, ngeen toog, ngeen jël seen temps. Bu fekkee bëgg na dina toog mu teey. Te attention de, moytul ma genre yéen xale jigéen ñi, moytu leen genre xale góor yi nga xamante ne dañ leen di pressing. Gis nga souvent ñu ñëw pour nax la, dañ la naan waa garaawul, man koy takk jàkk bi rek, man daal noonu nga doon sama jabar rek, man daal loolu moo ma intéressé, man daal dama la bëgg, naa la takk. Bu ngeen xasee ba takk takk jàkk bi nag ba pare, mu commencé di la pressing: waa kañ la ñuy dem mairie?
Waaw, dañu war a dem mairie, xam nga man sama situation dugg na fi génn fi. Tey leen ki la bëgg dëggantaan, même bu ngeen toogee 10 ans te demu leen ngeen sëyi mairie, du la def benn pression, parce que Sénégal dañu fay sëy, on n'est pas obligé d'aller à la mairie, te dañuy sëy te dañuy nekk ak seen jabar yi. Donc tey leen ci loolu. Mu amaat ci beneen genre saay-saay yoo xamante ne moom day ñëw pressing la, ne la waaw, da ngeen di sëy même pas un an rek mu commencé di jàmbat, man daal bu ñu amoon doom daal daf may gënal, man daal kii. Loolu yëpp beneen xeetu pression la boo nga xamante ne bi, parce que xam nañ ne fii boo sëyee nga am doom da koy gën a renforcer, day gën a gaawal kayit yi, surtout bu demee déclarer ko. Donc tey leen, prenez votre temps, réfléchissez bu baax a baax a baax baax kan ngeen amanteel affaire. Waaw, parce que du këyit rek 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 mooy sëy. Nit ki bu fekkee daf la bëgg dëggantaan taan taan, mun na toog pendant des années mu lay muñal. Ngeen am doom, amu leen doom, ñàkk ngeen doom, ñàkkaanu leen doom, dina toog ak yow parce que daf la bëgg. C'est pas parce que moom dafa def plan de carrière am boo xamante ne ci yow la fas yéenee amee kayitam bi. Bu amee kayitam bi ne fuccet dem bàyyi la foofu noonu, nga toog foofu noonu di misère. Ma ñëwati ci beneen cas boo xamante ne ñun xale jigéen ñi nañu bàyyi ak xale góor yi, ça c'est valable pour tout le monde. Suñu xarit yi ñuy présenté ay nit, nit boo présenté ñaari nit, boo leen présenté fekk yow yaa dox seen diggante, neel diw diw la tudd, diw diw la tudd, mais bàyyi leen di présenté nit ba pare nga ñëw taxaw jox kooku CV am yépp. Boo gisee ma naan CV boobu, c'est-à-dire da ngay gis nit ki nga xam ko, nga ne ko xoolal ma dem ba de moom lii la am ak lii la ñàkk ak lii la lii am na këyit, denc na lii, am na lii, Sénégal nii la mel ak moom nii lay dundee, dugg na fii. Maanaam daal yow ki nga ko présenté jaay nga ko ca moom ba pare. Léegi nag kooku nag buy ñëw moom fekk def na plan de carrière boobu may wax noonu, xam na fi mu war a jaar xale bu jigéen bi wala xam ne fi mu war a jaar xale bu góor bi bu baax a baax pour dugg ci moom étape par étape, jàng na ko pour mën a am ci moom dara. Ay nit boo leen présenté da nga leen di bàyyi ñoom bu ñu waree xamante, surtout ci loo xamante ne cadre Yàlla mën na dogal mu dem ba sëy am ci. Parce que nag en général, qu'on se dit la vérité, ah, bu problème amee kenn du leen gis. Parce que souvent ngeen présenté nit, da leen di leer na yéen ñi nga xamante, yow mi nga xam ne yow yaay présenté, buñ la ko présenté woon yow bëggoo, ndax am na jikko boo xam ci moom nga koy nëbb. Bàyyi leen nit ñi ñuy def seen relation ñoom kese, waaye da ngeen leen di ëffal comme ni ñuy wax ba pare présenté leen ba pare fekk ku ci nekk yëy nga nopp keneen ki naan kan man kay nanga maanaam fi nga koy jaara, fi nga koy jaar, mu indi déception yu mag, sa xaritoo kooku yàqu ci, wala yow en général sax ils s'en foutent, yow yaa ngi dem doxi leneen, te dalay leer na yow kii nga xamante ne tey ji moom nga présenté kii, bu doon yow la doo ci dugg. Donc bàyyi leen nit ñi ñu dund seen dund tranquillement. Waaw, du fi jeex. Mu am ci beneen cadre boo nga xamante ne tamit, parce que ni mu valable ci góor ñi noonu la valable ci jigéen ñi. Ah, yéen xale góor yi nekk fii nii, jeune ou pas jeune laa ci yemale sax, da ngeen di toog fii nekk fii ci seen ci France gii wala ci beneen dëkk bu mu mën a doon, sonn galère ba bëgg a dee, ni ngeen amee seen xaas yi metti ba bëgg a dee. Bi ngeen nekkee di Sénégal di galère, xale bu jigéen bu ngeen fa ne da ngeen koo nopp parce que yoroo leen ñaari salaamaaleykum, du la faale, du la toppatoo. Bi nga ne cëpp nag Europe fi mu ne nii, boo ne tëll Sénégal fi ne nii ñëpp lay bëgg. Yow nag fi mu nekk ni nga nekk genre boo xamante ne yow ko parce que tukki nga rek tane capable nag xale ba gën a dàq ca koñ ba wala ki gën a kii ci koñ ba moom mooy luqi say bët nag nga defee ni kii dina la sëyal. Faites attention. Des fois mariage intérêt bi du ci Europe gi kese kese kese, parce que kooku tax ngay dem di rey sa bopp, nga dépensé ci au début ay millions ngeen di mayee pour takk. Chaque fin du mois ngeen yónnee xaalis, xamu leen ko ni ani dadam parce que génnu leen, maanaam yàggu leen, xamantewu leen ay jikko. Yow ñëw nga rek gis nga jaay na la taar, mu leer na bëggoon nga cee jot, jotoo ci rek nga daal di profité dugal sa xaalis bu dul jeex, dalay nangul. Mais bien sûr léegi nag yow nga defe ne nag yow yaa ci nekk, nga daal di ñibbi si ñëw toog jàpp sa ñaambur. Yaa ngi sonn fii nii di toggal sa bopp, di fóotal sa bopp, di yàqal sa bopp, di defal sa bopp lépp. Moom ma ngay defaru ba jekk, bu waree diw mu diw ba xees, ay xefam mu def ko ba mu mel ni parapluie, ay weyam mu lonk ko ba mu weex ba mu gudd. Si ça se trouve sax du nangu sax dem sëyi sa kër famille. Léegi nag yow lan ngay doon à sa place? Assurance vie. Chaque fin du mois yow yaa koy yónnee li tax mu taaram di gën a yokku. Yërëmu la benn yoon ndax du la sakkanal dara, loo ko jox mu taal ko. Du toog ak yow ba conseil la wala téléphone ba ne la xoolal comme danga yaa ngi Europe, affaire yi damaa bëggoon nga góorgóorlu ama sa bopp terrain ma lay jàppale fii ngay tabax, du ko def. Boo amul chance dëgg-dëgg nga toppee ceeg saay-saay boo nga xamante ne au contraire li nga ko yónnee ci lay sàcc di ci defar boppam, di ci defar famille. Yow nag pendant ce temps là sa at yaa ngi jeex ci année bi, nga toog fi ba say bal tàkk nag, nga ñëw nga jub si ko mu ne la may ma baat, fekk la ma bëggoon ci yow yëpp am na ko. Donc diiroo ko yemal mbagg, dee leen tey bu ngeen demee nga naan da ngeen di wuti ay jabar au Sénégal. Ma ñëw ci cas yi nga xamante ne tam mooy ñi nga xamante ne romb nañ la cinquantaine ou quelque chose comme ça, parce que xam nañ ne fii mënuñoo jot ci xale yi wala bëgguñu di takk ci seen maas yi, parce que xeeb nañ leen. Boo waxee ñu naan ñoom jabar xale, dañuy dem ba Sénégal takk foofu noonu jabar, wala dem ba Afrique ou je ne sais où la takk fa jabar. Dem xool xale ba nga xamante ne yow war na la wóor wóor na Yàlla ne boo taawloo sa mun na maa seeg sa taaw, nga ñëw takk ko, nga defe ne kooku dëggantaan bëgg na la. Yaa ngi nax sa bopp. Li nga koy yónnee moom la soxla, tu lui mets dans de bonnes conditions, ndax dëkk ba ku ne xam ne dafa metti. Ku am ku lay yónnee chaque fin de mois 150 000 wala 100 000 wala 200 000, bu tabaski jotee wala korité ngeen doublé ko, da ciy jàpp.
Ngay nax sa bopp, defe ne yow yaay yor jabar. At baat ngay dem seeti ko, si ça se trouve di nga dem ba nga xamante ne li nga koy yónnee mu koy dépensoo dina dem ba ëpp la doole, ba nga xam ne at baat bi nga daan dem sax dootoo ko mën a dem. 2 ans ngay dem wala 3 ans, te chaque fin de mois fu mu jotee di nga ko yónnee xaalis, que mu neex la mu naqareel, ndax jabar la, da nga koo takk, da nga ko war a jox dépense, yor ko. Donc xool leen bu baax li ngeen di def. Ñi ngeen di bañ ñu nekk fii nii, ngeen naan da ngeen leen a xeeb ak ay mag la ñoo ak ay du sama morom ak dugg ne wala balaa maa dee nag. Moom benn prétexte bi nga xamante ne moom mooy revenir à chaque fois, moom mooy jigéenu Europe bëgguñu sëy. Si si, jigéenu Europe bëgg nañu sëy, mais elles se laissent pas faire. C'est-à-dire doo toog seen digg bopp bii di ping pong, duñ ko nangu, parce que de un, mënal nañ seen bopp; de deux, dañuy muñ loo xamante ne mën nañ koo muñ; de trois, nanguñu ku leen takk fii ba pare ngay bëgg ñoom ñuy cotiser ak yow. Lekk bi, naan bi, doo nangoo dépenser dara, nga ñëw wéeru ci ñoom, wékk sa costume wala sa xaftaan, loo am nga rawale, fekk am nga sa benn jabar fee boo xamante ne. Pourquoi du ngeen wax seen jabar yi fa li ñu cotiser? Léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ni ñoo Europe, ñoom ñuy xëy, ngay xëy, ñoom ñuy cotiser ak yow, fekk yow yaa ngi tabax sa kër fële ne di defar sa avenir. Te la plupart du temps du mujjee fenn. Bu ngeen di dem vacances sax, au contraire, comme am ngeen foofu seen jabar, du ngeen sax yóbbaale seen jabar bi nekk fii nii. Bu bëggee dem Sénégal en vacances, moom mooy dugg natt wala mu fobeere ba ay loxoom kuuñ, liggéey bay bëgg a dee, dajaleel boppam. Boole ci sa famille di foog ne ñu ngi koy ñu yaa ngi koy jox àddina li ci biiram, fekk joxoo ko ñaari salaamaaleykum. Sa famille na commencé di rey seen bopp. Bu leen jaree sunguf, ñu ngi koy sunguf; bu leen jaree ren, ñu ngi koy ren, ndax yaakaar nañ ne fii jigéen Europe yi fii nii ni góor ñu yoruñu leen. Ah, qu'on se dit la vérité, ñoom ñoo yor seen bopp. Bu ngeen paree nag, yéen famille, les goro et les quelques njëkkee laa, les waya waya yi nga xamante ne dañuy toog foofu noonu, xoolu leen lu dul seen intérêt bopp. Ngeen commencé: waaw waaw, moom koy ba mu takkee ba jabar ba léegi nii joxatuñu nangam ak loolu, fekk jabar ji ñoo ñaar dañuy cotiser fii ci biir kër gi, lu mu ko joxul amu ko. Donc li nga xamante ne moom, bu fekkee ne sax jabar boo xamante ne bëgg na neexal sëyam en quelque sorte, ça je suis contre sax, moo fi nekk naan day jënd ay jasneer rek, ay kii ak day neexal njëkkee ak affaire yooyu, c'est des futilités. Ni ngay amee sax xaalis fii nii dafa metti, comme ni ma ko waxoon sama vidéo bi lay passé. Donc faites très attention ci loolu. Waaw, loolu laa bëggoon a wax. Donc du coup ma ñëwaat aussi ba léegi nii, jigéen ñi nga, góor ñi nga xamante ne ba tey mën nga takk à distance, loolu kenn terew ko, parce que am na ñoo xamante ne jaar nañ ci déception yoo xamante ne dañoo takk fi, ça n'a pas marché. Donc ils ont préféré dem Afrique takk fa jabar pour daal maanaam ñoom déjà mën a nekk fii nii, dajale yàq, gaawantu dem fekk seeni jabar ak affaire yooyu noonu. Mais da ngeen war seen jabar yi ngeen di waxtaan, yi ngeen di takk fële ne, comme ni ma koy wax toujours, jàngal leen seen jabar yi autonomie, jabar yi ngeen di bàyyi ginnaaw. Boo gisee ma naan jàngal sa jabar autonomie, da ngeen di tàmmal seen jabar loo xam ne chaque fin de mois yow loo ko joxul amu ko, loo ko yónneewul amu ko. Boo ko yónnee moom xamul denc, xamul loolu. Bu ko boppam mettee, sa aspirine 100 francs sax bu ko soxlee mën la kar téléphone. Su ko defee yow di nga nekk fii nii pendant des années, comme ni ñu koy ati dafa gaaw ah, 20 ans, 30 ans, 40 ans, 50 ans, 60 et plus, nga màgget, say bal tàkk, réalisé woo fa dara. Mu taxaw naan sama jëkkër ni mu yàgg Europe ak dugg ne fii génne na, te fekk yow moom moo la jàppalewul. Donc yéen ñi nga xamante ne seen jëkkër yi dañoo nekk bitim réew sonn fi, ñun ñu nekk ñoom xam nañ ci dara. Lekk ñu ceeb bu tàng, kenn attaayo leen, taruñu dara, lu nekk ñoo koy defal seen bopp, ñuy fóotal seen bopp, ñooy defal seen bopp dara lépp. Yéen ngeen ne yàcc na yasar fële ne lekk bu su dàq fee nelaw, dàq fee nelaw nag. Balaa maa de bu jógee di leen di jay naan laan ma vie, l'amour de ma vie ak tuuti jabaru love line yooyu noonu, jabaru wifi ngeen nekk di dépenser pendant des années. Jàngar leen seen jabar yi autonomie. Déjà autonomie lu tax moo baax moom mooy Yàlla tere, Yàlla tere, bés boo nee këndang tey jii nii, ndax bakkan nag Yàllaa ko moom, heure bu ko neex la koy jël, que ça soit en Europe ou au Sénégal. Boo nee këndang amul ci lu mu jàpp. Tey jii nii nga dem ba mënatuloo, amul ci lu mu jàpp. Mun ngaa jékki-jékki sax, parce que c'est très facile ici ah, jékki-jékki tu notes plus signe de vie, c'est-à-dire nga toog fi sa situation demetul noonu, nga coupé sa téléphone, kenn du la woo, kenn du la jot. Mu toog foofu noonu di toltolaan, ñu ne moo ne kii de jabaram ji de fii la nekkoon, tabaski bu jot moo fi wàccee, xew yi moom moo fi wàccee, mu yii yëre cher rek lay sol, yii moom or yi mu fi takk. Que des futilités. Jàngal leen seen jabar yi ngeen comme da ngeen a préféré dem takki fële ne bu yeboo ngeen xool bu baax li ngeen di takk. Donc loolu ci beneen sujet la woon. Donc léegi damay ñëw conclure pour vous dire que ñun xale yi jigéen ñi aussi ñi nekk fii nii di dugg ci jëkkër parce que yow da nga am problème mu kayit wala situation, bëri na fi ay façon. Ñiy doog a ñëw sax lay waxal, faites attention. Léeg-léeg nga ñëw ci dëkk bi, piège yi daf fee bari. Léeg-léeg nga yegg si nit ñi far boo nee man kayit laa bëgg, ñu naan la ah mais xoolal boo gisee benn waaye boo xamante ne am na nationalité, bu ngeen amee doom rek après na la déclarer. Erreur dina am de, mais je te jure balaa ngaa jot ci kayit di nga daw ba fat. Te yow qu'est-ce qui te garantit ne kooku yow bu la biiralee ba pare wala ngeen am doom ba pare ne moom dina tax nga am kayit? Bu ko neexee danaan fes, du déclarer kayit xale bi, du ko lijjanti. Su ko defee yow nga perte 10, perte les parce que da ngay boole yore doom.
Donc yow boo waroon dem liggéey, tonku nga, doo am pension alimentaire parce que du toppatoo doom ji. Jékki-jékki ne fes si dëkk bi, yàqal la sa avenir, sa der yàqu de un, de deux, li nga ci bëggoon doo ko am. Donc def leen très très attention. Waaye daal xam naa ne mariage Europe yeeg mariage à distance yi, c'est tellement compliqué ba ku ci nekk daal, muy góor di jigéen nag, parce que ce qui est valable chez les femmes est valable chez les hommes aussi. Kiif kiif buri ko boo ko doon xool ci balance tam ñoo yem képp. Ku ci nekk ci sa intérêt ngay seet. Mais nag au bout d'un moment, damay conclure pour wax leen ne am na lu tubaab di wax naan karma. Karma daal dafa doon loo xamante ne dafa boo leen tegaloon balu tànk sa tey jii nii, nga teg ko ci miir bi, dóor ko, day dal dellusiwaat ci yow. Lépp loo xamante ni nit def nga ko ci lu bon doomu aadama ci sëy, nga nax ko wala comme nii ci affaire këyit yi nii, parce que yow këyit nga bëgg, nga dugg ci moom, nga nax ko ba nga am ko, di nga ko am de, nga dem, yaa ngi ci sa jàmm, yaa ngi tëlli tëlli, yaa ngi dund sa vie. Mais gis nga àddina tey jii nii, seetlu naa ne am yu bëri yoo xamante ne bu ko nit di def, Yàlla xaaratul ba nga dee muy mbugal kenn, ci bi ngay dund la la koy wan. Dina la bàyyi nag, mën na mat 10 ans, 15 ans, 20 ans, moo xam plus de 40 ans, ngay dund nice, nekk ci sa jàmm. Mais un jour viendra, un jour viendra, ku wéet xam sa bopp, di nga toog nga xam ne yow mii, muy ku jigéen kaak muy ku góor ki, man de doomu jàmbur ba ma toogoon ma toroxal ko ndax lii nangam ak nangam moo dellu si ci man. Dañu waxante dëgg, wat gaa la yëgoo, dafa am yoo xam ne jekkut, rafetul, ñu ni nen la. C'est vrai que finalité bi fii yëpp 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 pour ñu am këyit la, waaye pas n'importe comment, pas n'importe quelle façon. Bu mu salte, na rafet, parce que même nit sax bu ngeen ne nekkee ba nga xamante ne Yàlla dogal na nga am ci moom këyit, dafa war a rafet. Waaw, waaye am sa këyit rek nga wane léegi nii ginnaaw, commencé wane jikko. Sëy dagan na, tàggoo dagan na, mais na rafet, rafetal leen ko, parce que àddina dafa gudd tànk, ah, àddina dafa gudd tànk, parce que des fois ngeen am ci doom, da leen di rattraper plus tard. Loolu daal laa lu ma leen di wax tey jii nii, sama gars yi. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax ci abonnement yi, partager ak like yi. Continuer leen di liker, di partager ak di abonné. Merci beaucoup, à bientôt, au revoir.